Ngeen ko am ba 2 heures du matin. Ngeen mën cee woote Oustaz Abdou Karim Ba ci lépp luy ngëneel ak njariñ ci téere Alxuraanul Karim bu sell bi.
إياك نعبد وإياك نستعين.
Les vertus du Coran, alxamis june la 11 heures jàpp 2 heures du matin ci rajo Futurs Médias. Ngeen mën cee bokk ci su ngeen wootee ci 88 628 14 14, 88 628 14 14.
عليهم ولا الضالين. هم لا يؤمنون.
Mbokk yi, ñi dellusiwaat ak yéen kal aadati fi kulli yawmi alxamis, wa ma zilna kal aadati nashkurukum gaayata shukri li xusni mutabaatikum maana fi kulli yawmi alxamis. Mbokk yi, ñu ngi leen di bàyyi xel, di fas yéene ànd ak yéen comme niñ ko waxe woon sànq ci seen émission biñ leen di defal alxames bu jot ci waxtu bi. Waaye du tey it ñu fas yéene ubbi téléphone yi comme niñ ko daan defee saa su ne. Ñi nga xam ne ñi am nañ yéene bëgg ñoo jot, man ñoo jot ci 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Salaamaaleykum. Waaw, xam naa dina ñëw ci kanam tuuti, incha Allah. Ñu bàyyi xel loolu, ñu ñëw ci ñetti ndox yi nga xam ne yi mbokk mi doon woote sànq, bëgg ñu leeral ko bu baax ndax ñu mën ko jëfandikoo. Gis nga mbokk mi, ndox fam secret Yàlla yu bari yu ci Yàlla def, yoo xam ne yi li ko constitué bu dul woon xat-xataayu waxtu, dinañ leen ko leeralal, faram-fàcce leen ko, ngeen xam maza fil maa i, lan moo nekk ci ndox. Li nekk ci ndox ba tax ndox du yàqu ba ila yawmi diin, ndox du soppeeku ba ila yawmi diin. Wa kazalika niki noonu moo ngelaw ñooyam, ngelaw du yàqu, du soppeeku. Lu tax? Am na lu ci Yàlla dëxëñ. Ndox bu yàqoo rek am na lu ci mélangé wu, am na lu ci rax, moo tax mu yàqu. Waaye bu dee moom ndox en tant que ndox, dara raxu ko, dara mélangé wu ko, du yàqu mukk ba ila yawmi diin. Kon mbokk mi, nañu bàyyi xel ni du dul yàqu ay ati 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 at, du yàqu, daraa ngi ci. Yi ñuy bëgg a tudd du déranger wu, duñu toxu, duñu dem, duñu dikk, lu dul ci ndigalul rabbu samawati wal ard. Gis nga mbokk mi, suuf si Yàlla bind du toxu, du wàññeeku, du daanu, du màbb. Asamaan si Yàlla tiimale ñu du yàqu, du soppeeku, du ñu ne tey dafa màbb, du ñu ne am na luñ ci war a soppi, amul réparation, amul fii wàññeeku na mu des fii. Mu yéeme lool. Ngelaw li ñuy noyyee it kazalika, du yàqu, du soppeeku. Ki Yàlla it nattale ko ci suñuy dund ba buñ koy noyyi du ëpp ba duñu sonal, waaye du manqué it ba ñu di ko soxla. Ki defar loolu lépp di dox ci waawam te demul dikkul, mi ngi ne tekk dañuy déglu. Kooku mooy xaaliqu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in wakil. Gis nga, kooku mooy rabbu samawati wal ard, kooko jara bàyyi xel mbokk mi. Moo tax amuñu dara ci àdduna lu dul rabbu samawati wal ard, waaye amuñu dara it lu dul rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Ñaar ñii ñooy suñu fi àdduna, du suñu àlaxira. Nañ ci bàyyi xel bu baax mbokk yi. Ndox nag waxoon nañ leen ko neneen, maa ul matari, ndoxu taw, fa mu jege sori na lool. Bari aana lu ñuy gis muy ñëw rek te xamuñu fu muy jóge, ak distribution bi ci Yàlla def séddale gi te xamuñu ko fan la, ci loxo yan la koy teg ba mu agsi ci ñun, ba ku nekk jot ci sa wàll.
Soriwaay ba te du tag ci yoon wi, du tarde, dara du ko kale. Ngelaw li muy bari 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 bari, su ëppee ak lu mu ëpp ëpp, du tee ndox fa mu war a jaar dina fa jaar, fa mu war a sotteeku dina ko sotteeku, te dara du ko kale. Kon am na lu xew, am na lu Yàlla def ci ndox. Ndox moomu nag ak fa muy jóge na mu sore, ak bi nga xam ne bi it dangay gas teen, muy xóot ngay gas, muy xóot ngay gas, di dem ba boo waxee sax kenn du la dégg. Buñ la yurndoo ci biir teen kenn du la gis, ngir rekk seet ndox moomu. Yàlla mi nga xam ne mi moo ko nëbb ci biir suuf, nga xam ni foofu la ne, mu bàyyi la ngay gas ay semaine wala boog ay weer nga koy gas, ba jékki-jékki rek Yàlla ci mbaaxam génne ndox jox la. Ndox moomu dara ngi ci, nga boole ko ak dex. Dex bi nga xam ne bi géej li muy bari yëngatu yëngatu yépp fekk ci dex. Dex daal bu ne tekk tekkaaral, du yëngatu, du def dara lu dul ne tekk rek, dara ngi ci. Ñett yooyu nag mbokk yi, moom la ñuy jël: ndoxu taw, ndoxu teen ak ndoxu dex. Substance yi ci nekk, sirru bi ci nekk, secret bi ci nekk, ngay boole baxal ko, bàyyi ko ba mu nugg, nga jàng ci wasamsi wa duxaaha 15 yoon. Mbokk mi, nga ëf ko ci ndox moomu, bépp feebar bu nekk ci yow te jaaxal la, commencé ko ci bopp bi ba ci tànk yi, ñaan ko ci Yàlla, nga di ko sangoo bés bu nekk, nga di ko def ba am 15 fan. Incha allahu, lépp lu nekk ci yow ci jafe-jafe, lépp lu nekk ci yow xat-xat, ba tax boo demee ci médecin mu xool la ci say appareil du la gis, defal la rajo du la gis, seetal la sa yaram du gis dara, delloo la say kayit ne la seet naa la ci biir ba ci biti, waaye gisuma ci yow dara, te borom mi ngi metitlu ngir metit yi bari. Kon yooyu la metit lañuy dëxëñ, dajale ko, jaarale ko ci wasamsi wa duxaaha, dénk ko rabbu samawaati wal ard, ne ko: yow Yàlla, yaa ñu bind, cër bu ñu am yow la, li nekk ci suñu biir xam nga ko, li nekk suñu biti xam nga ko, li ñuy metti xam nga ko, yow rek lañ ci yaakaar, yaakaaruñ ci kenn ku dul yow. Yaa man yasmau kalaamana wa yara makaanana, yow mi nga xam ne yaay gis fi ñu nekk, xam ba xam suñuy appartement ban numéro la, di dégg suñuy wax, donte dañuy tëdd ba xaaju guddi sax ñu tëj suñu bunt di déeyante, yaa ngi ñuy dégg, yow rabbu samawaati wal ard. Moo tax ñu naan yaa man yasmau kalaamana wa yara makaanana. Yow Yàlla daal, dénk nañ la sunu bopp, ndax yaa ñu gën a xam sunu bopp. Ñu ngi la koy diis ci barke bi nga def ci wasamsi wa duxaaha, ñu ngi la koy diis ci surru bi nga def ci wasamsi wa duxaaha, wal qamari ida talaaha, wan nahaari ida jallaaha, wal leyli ida yaxshaaha, wassamaai wa ma banaaha, wal ardi wa ma taxaaha, wa nafsin wa ma sawaaha, fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, qad aflaxa man zakkaaha wa qad xaaba man dassaaha, kadabat samuudu bittaqwaaha, is inbaasa ashqaaha, fa qaala lahum rasulullah naaqatallahi wa suqyaaha, fa kadabuuhu fa aqaruuha, fa damdama alayhim rabbuhum bi zambihim fa sawaaha, wala yaxaafu uqbaaha. Gis nga nag mbokk mi, ni couleur amee, bu weex, bu ñuul, bu xonq, bu vert, bu jaune, bu rouge, noonu la Secret Yàlla yi wuute ci jamono, nañ ci bàyyi xel bu baax. Waxoon naa leen ne leen ndegem nit moo mën a jël ay plante def ci comprimé yoo xam ni benn bu ci nekk bokkul ak moroom la moroomam di faj, ndax paracétamol bopp bi metti lay faj, waaye antibiotique du faj bopp buy metti. Soo feebaree ñaari feebar yooyu daje ci benn yaram, nga am jàngoro joo xam ni antibiotique moo ci baax, waaye it amaat bopp buy metti boo xam ne bii paracétamol moo ci baax. Nga daldi xëcc kaasu ndox, def ci ndox, teg ñaari comprimé yi, bii paracétamol la, bii antibiotique la. Nga daldi xëcc ñaar yépp naanandoo, ñu tase ci benn biir. Bu ñu tasee ci biir, ñoom ñaari comprimé yooyu, da ngay dégg kenn ku ci nekk daldi tàggatoo ak moromam. Antibiotique ne ko: "Ah, ñoo bokk fu ñu tase waaye bokk ñu fu ñu jëm kat, demal sa yoon, ma dem sama yoon." Antibiotique dem faji la muy faji, paracétamol yéeg faj bopp. Gis nga, donte ci benn biir la ñuy tase waaye bokkuñu lu fu ñu jëm, ndax bokkuñu lu ñuy faj. Lii bopp buy metti lii faj lay faj, lee infection lay faj, wala leneen ak leneen. Ñu bàyyi ci xel bu baax. Ndegem doomu aadama moo mën a def différence boobu ci benn biiru nit, asamaak rabbu samawaati bi nga xam ni moo defar nit ba nit nekkul dara, mu def ko dara. Kooku dara tëwu ko. Kon mbokk mi, suñuy biir buy metti, diis ko rabbu samawaati wal ard. Bopp buy metti, diis ko ko. Dënn buy metti, diis ko ko. Ndigg luy metti, diis ko ko. Tànk yu ruux, diis ko ko. Lépp loo ko diis, mu ngi lay dégg. Say bët yi metti, diis ko ko. Lépp lu la jaaxal ci sa yaram, wax ko rabbu samawaati wal ardi, comme ni ngay demee ci médecin, toog ak moom, wax ko sa jàngoro, mu déglu la ba nga pare, mu xëcc kayitam, bindal la ordonnance, ne la demal jënd ko, nga naan ko, dina la faj. Kayit googu boo ko jotee ba dem ci pharmacie ba, ba jënd garab gi, ba ñëw sa néeg, ba teg ko di ko naan. Naan bi, balaa nga koy def, li ngay jëkk a jiital mooy alhamdulillah, sama jàngoro ji dina faju, ndax garab gi bu ma ko naanee rek dinaa wér. Yaqiin boobu ngay jiital ci comprimé bi, naan su ma ko naanee rek sama aju dina faju. Am ci xel mu dal lool ba tax mu jël nga jël sa xaalis dem ci pharmacie ba jënd ko, ngir yaakaar ne boo ko naanee rek sa aju faju. Ana noo mën a yaakaaree, mbokk mi, comprimé yaakaar gu toll nooñu, te mënoo ko yaakaar rabbu samawaati yaakaar gu toll noonu? Yaqin googu, certitude boobu nga am, boo ko joxee rabbu samawaati wal ardi, Yàlla ci mbaaxam, gis nga ngelaw li ngay noyyee, mbokk mi, Yàlla mën na ci yebal ay mbir yoo xam ni boo ko nooyee rek ngelaw li dugg ci sa biir, fajal la ci, defal la lu kawe sa njort. Benn, Yàlla mën na laa bàyyi nga tëdd di nelaw ak sa metit, nga yeewu dootoo yëgati metit. Inna Allaha qaadirun ala kulli shay'in. Mbokk mi, lu nit mën a faj, Yàlla la dàq faj, nañ ci bàyyi xel. Yàlla it bu ko neexee tàggatal la benn waay boo xam ne bii day ñëw fekk la fi nga toog rek, mu faj sa aajo yépp. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Mbokk mi, lu yéeme ngi noonu. Kon nañu jiital yaqiin, muy certitude, ci bu ñuy ñaan sunu borom te di ko tàllal suñuy loxo, naan ko: yaa rabbi, yaa ilaahi, innana maddatna aydina ilayka fala taruddu yadal ba'sa war raja minka ya rabb. Yow Yàlla, tàllal nañ la suñuy loxo te amuñu kenn ku dul yow, yaakaaruñu kenn ku dul yow, te xam nañ ni yow doo tas yaakaar ba ilaa yawmi diin. Nga gis ni yaqin googu nga am ak yaakaar gu réy geeg certitude bi mooy tax rabbu samawaat wal ardi fajal la sa loxo, fajal la sa aajo nu mu gën a gaawee.
Wa ma zalika ala llahi bi aziz. Mi ngi noonu, muy lu jara bàyyi xel. Kon mbokk mi, ñu ubbi téléphone yi, àndaat ak askan wi ci ñi bëgg ànd ak ñun ci 88 628 14 14, wala ñi ànd ak ñun ci 88 628 14 15. Ñi nga xam ne ñoo ala kulli xaal am nañu seeni laaj ba ko yónnee wala ba ko jàllale, incha Allah ñu ngi leen di bàyyi xel ci ñaari numéro yooyu, muy 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam yaa ustaz.
Waaw, si ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi ziar bu baax.
Yal na Yàlla nangu ziar, alhamdulilah.
Alhamdulilah. Ñu doon laaj ñaan bu yombal ay kayit yu ñu lijjanti wala visa rek.
Waaw, baax na, dinañ ci ñëwoon ci kanam tuuti, incha Allah.
Incha Allah, jërëjëf yaa ustaz.
Jërëjëf, incha Allah. Wa sanaati bi zalika incha Allah. Ñu bàyyi xel, dinañ ci ñëw léegi incha Allah ci 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Ngeen mën a ànd ak ñun ci ñaari numéro yooyu xaaleen incha Allah. Ñu ngi leen di bàyyi xel, di leen teewlu, di leen wax ni ala kulli xaal ñu jël ki ci ligne bi. Am na ku nekk ci ligne bi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, sëñ bi, ñu ngi lay ziar.
Na def?
Sant Yàlla. Alhamdulilah. Alhamdulilah.
Dama am lu ma laaj tuuti. Maanaam julli. Maanaam julli waxtu yi. Dama doon julli.
88 628 14 14. Xam naa ne ligne bi bari xat-xat rek, ñu leen di bàyyi xel ala kulli xaal. Ci ligne bi ngeen mën a ànd ak ñun ci 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Yumkinukum an tattasiluna xaalan incha Allah. Mi ngi noonu, ñu fas yéene ànd ak yéen comme niñ koy defee ci alxames bu nekk ci waxtu wi incha Allah. Ñu baamtuwaateel leen liñ fi waxoon léegi ci diggante. Ñu jël ko ci ligne bi te ñëw. Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ceerno Ba.
Naam.
Njaaraama.
On jaaraama.
Jooni ko o samsi.
Eyi.
No waɗi ñalaande fuɗɗeteende walla ñande waɗɗaa o?
Eyi, nde waɗɗaa fof no moƴƴi.
Yo.
Eyi kay.
O maakuno kadi no woodi mo darni suudu heyru, kono no waɗata so naata ɗon?
Eyi. Eyi, mami rafto heen jooni, inchallah.
Awa.
Inchallah.
D'accord, on jaaraama.
Moƴƴi, on jaaraama. Inchallah. 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Dinañ ci ñëw léegi incha Allah ci laaj boobu mbokk mi bëgg ñu jaaraat ci ba mu gën a leer ci moom incha Allah. Waaye dañ leen di fàttali li ñu fi waxoon léegi rek ci waylun li kulli humazatin lumaza. Ngeen di ko def 111 ci ñi nga xam ne ñi doon nañu wax ne dañuy bëgg lu leen di dàqal cet ak làmmiñ ci seen dund. Boo jullee gee ba pare nga def ko 111 ak boo jullee suba. Ba pare nag nga baamtuwaat saar bi juróom-ñaari yoon. Waylun li kulli humazatin lumaza, alladi jamaa maalan wa addadahu, yaxsib anna maalahu axlada, kallaa la yunbadanna fi lxutama, wa ma adraka mal xutama, naarullahi muqada, allati tattaliu ala al afida, innaha alayhim musada, fi amadin mumaddada. Nga baamtu ko boo paree mbokk mi juróom-ñaari yoon. Soo ko defee day mbokk mi, bu nekkee ci yow muy cet ak làmmiñ, dana Yàlla dina la ko teggil. Su naroon ñëwit du am yoon bu mu jaar baag si ci yow. Mu nekk amran azim, muy lu jara bàyyi xel, ndax lépp lu waay di teewoo ci àddunaam, Yàlla dencal nañu ko ci alquranul karim. Moo tax ñu naan wa fil qur'ani ma huwa shifaun linnaasi wa rahma.
Ci ñi baamtuwaat numéro yi: 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Mbokk mi oɗo ko Haalpulaar moo woote woon léegi di laaj balaa ngaa dugg ci néeg wala booy denc soxna wala yu mel noonu, li nga war a def te ñu waxoon ko fi muy aoudu billahi min alcheytaan arrajim 66, bismillahi arrahmani arrahim 66, nga boole ci bismillahi alkaafi, bismillahi shaafi, bismillahi alladi laa yadurru maa ismihi shay'un fi l ardi wala fi sama wa huwa samiun alim. Gis nga, dañuy wax ni mbokk mi, soo dee bëgg takk soxna, nga taxawal néeg bu bees boo xam ne bi ci nga bëgg soxna si wàcc, te bëgg nga ba fa wàccee it Yàlla yàggal leen, ngeen ànd nekk benn ba dara du yàq sëy. Ndax bari aana sëy léegi li ko yàq bari nag te kenn xam lu ko yàq. Kon loolu suñ ko bëggee, boo demee ba am soxna, buñ la nee des na une semaine mu sëy si, jiitul ci néeg boobu muy wàcc, nga jël sa kurus, nga jublu penk, nga wérd aoudu billahi min asheytaan arrajim 66. Boo pare nga jëlaat, nga wirdaat bismillahi arrahmani arrahim 66. Soo pare nga wirdaat bismillahi alkaafi, bismillahi shaafi, bismillahi alladi laa yadurru maa ismihi shay'un fi l ardi wala fi sama wa huwa samiun alim 66. Seet bi de bu ci wàccee ci néeg boobu, dina yàgg ci say loxo, di ngeen am njaboot gu barkeel, te kenn ku ci nekk dina dem ba màgget ba gis doomam mbaa sëtam. Seytaane du ci am yoon, ndax jiituwul ci néeg ba ba man ko yàq. Danga ko cee jiitu ba amatu fa palaas. Noonu lay tëddee it ci bagaas yu bees, nga ñaan ko ci Yàlla dina ci def xéewal. Noonu la jiitoo it ci ki nga xam ne kii xale la buy door a dugg école te duggagul, nga jàpp ci boppam, jàng ci aoudu billahi min asheytaan arrajim 66, nga jàngaat ci bismillahi arrahmani arrahim 66, nga jàngaat ci bismillahi alkaafi, bismillahi shaafi, bismillahi alladi laa yadurru maa ismihi shay'un fi l ard wala fi sama wa huwa samiun alim 66. Gune googu su duggee école mbaa alxuraan mbaa arab ak bu mu ci mënti doon, Yàlla dina ko ubbil bunti xeewal ci njàng mi. Lu mu jàng dina dugg ci boppam, du dëgër bopp, du daw jàng, du yàq njàngam. Loo ko jàngal dina ko dégg, te dina sopp njàng mi, te dina ci réussir. Muy laam solo, ndax li tax yooyu yëpp mu man ko mooy seytaane mi nga xam ne lu yàqu mooma, lu tas moo ko tas, lu dëng moo ko dëngal, lu kenn mënta régler moo ko yàq, du am ci xale bi yoon. Lu tax du am ci moom yoon? Ndax jiitu nga ci seytaane ci xale bi balaa muy ñëw di ko wëlbati, fekk def nga ci moom li nga war a def ci moom. Muy lu yéeme lool. Wa kazalika noonu lay tëddee it bu fekkente ne dangay tëdd guddi di tiit, di tiit, di yuuxu, wala ngay gis ay mbir yu kéemaane, jëlal lii ñi bëgg a wax, nga def ko sa ngegenaay, mu nekk sa léemaay, mu nekk sa soldat di la garde. Gént yi ñaaw yi doo ko gis, muy benn. Doo tëdd ba guddi di tiit, ñaar. Doo amit loolu ñu tuddee mbës masaan, mooy loo xam ne li da ngay jóg bëgg jóg ci lal bi, doo mën a jóg, mu mel ni dafa am lu lay bës. Ñett yi ñi lim yëpp, benn bu nekk du la dal boo jiitalee aoudu billahi min asheytaan arrajim 66, nga teg ci bismillahi arrahmani arrahim 66, nga teg ci bismillahi alkaafi, bismillahi shaafi, Bismillahi alladi laa yadurru maa ismihi shay'un fi l ard wala fi lsama wa huwa samiun alim. 66. Man faala dalika asa allahu an yab'asa alayhi maqaman mahmud. Ku ko def de, ala kulli xaal, di nga ci am lu kawe sa njort, waaye di nga ci gisit ala kulli xaal lu kawe sa njort. Muy lu am solo, lu jara bàyyi xel. Mbokk yi, ñëw bi téléphone yi ànd ak askan wi ba tey it comme niñ ko daan defee ci waxtu wi. Ñu jël ki ci ligne bi. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Siyaare lay siyaare bu baax.
Alaay, yal na Yàlla nangu ziyaara.
Ñaanal Yàlla yokk fan wi lool.
Amin ya rabbal alamin.
Na la tam xam-xam bi ngay def ci doomu aadama.
Amin ya rab, amin.
Man nag dama amee benn xale bu xam Yàlla defoon na ko bët.
Yàlla da ko nattoo.
Maanaam sëlmaxa dafa
Waaw.
Léegi nag dafay jàng alquran. Bëggoon nag kàttanu Yàlla ak sa mbaax sa laab nga waxal ma loo xam ne dana yokk xel ak dana.
Dana yokk xel mi bu baax.
Waaw, nga xam ne dana bëgg jàng bu baax. Ci xel mi daal.
Incha allah.
Yàlla nag xale la, mu ngi toll 12 ans. Jàng waxtaan jàng.
Incha allah dinañ ci ñëw, incha allah.
Bëggoon naa daal tegtal. Ma ne bëggoon naa daal tegtal boo xam ne.
Incha allah dinañ la indi tegtal bu ci baax, incha allah, incha allah.
Ngi lay siyaare, maa la doon wax ne bu may demati Dakar dinaa fa jaar.
Incha allah, dëgg la.
Alaaji.
Dëgg la, dëgg la. Incha allah ñu ngi lay bàyyi xel bu baax, incha allah. Ñu ànd ak yéen ci 88 628 14 14. Dina ñëw ci loolu mu ñaan, incha allah, indil ko moo ki nga xam ne kii day wax ne day lijjanti, bëgg am visa, bëgg am passeport, bëgg tukki, bëgg yooyu ak yooyu ak yi ci tegoog yëpp. Dinañ ci ñëw incha allah ci 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Dinañ ci ñëw xaalaan incha allah. Waaye du tee ñu fàttali askan wi numéro yi, ñi nga xam ne ñi bëgg nañu ànd ak ñun ala kulli xaal ci ligne bi, ñu ngi leen ci bàyyi xel incha allah. Ñu door a ñëw fi ñu toll woon, xaarande askan wi ci numéro yooyu xaalaan incha allah. Su ko defee ñu jël ki ci ligne bi te ñëw. Salaamaaleykum. Waaw, xam naa dina àndaat ak ñun ci kanam, ligne bi xaw a xat rek, waaye dinañu jéemaat incha allah. Ñu jël ki ci ligne bi. Salaamaaleykum. Waaw, ligne bi bari xat-xat rek, dinañ àndaat ak ñun ala kulli xaal, ñu ngi leen di bàyyi xel. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Allo.
Waaw.
Waaw, sëñ bi, ñu ngi lay ziar.
Ñu delloo ziar baax.
Alhamdulilah, bismillah.
Waaw, Oustaz Abdou Karim ba laa bëggoon a jot.
Waaw, moom ngay waxal ne.
Waaw, maa ngi ziar baax a baax.
Yàlla na Yàlla nangu ziar, alhamdulilah.
Waaw, dama doon ñaan nga joxe baaxee ñaan boo xam ne dina baax fi kuy jaay.
Kuy jaay, waaw. Allo. Waaw, dinañ ci ñëw incha allah, indil leen loo xam ne dina baax ci njaay incha allahu ci 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Ngeen mën a ànd ak ñun ci ñaari numéro yooyu incha allah. Ñu ñëw fi ñu toll woon léegi, xaarandi askan wi ci ñaari numéro yooyu xaalan incha allah. Dina ñëw ci mbokk mi loolu mu laaj léegi ci kuy jaay. Ñu jël ki ci ligne bi. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Allo.
Waaw, allo.
Waaw, bismillah.
Laa Sëriñ Ba.
Waaw.
Numéro bi laa soxla woon, sa numéro.
Waaw, teel ligne bi, ki ci régie bi dina la jox numéro bi léegi incha allah. 88 628 14 14.
Wala 88 628 14 15. Ma zilna xata al aana fi intizaarikum kal aadati bi diqqatin wa surur ala kulli xaal. Mbokk yi, ñu ñëw ak yéen fi ñu toll woon sànq, baamtuwaat ko ci fi ñu toll woon ci laa ilaha illa Allah muhammadun rasulullah. Ñu jëkk ci ligne bi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi, ñu ngi lay ziara.
Ñu ngi lay ziar.
Alhamdulilah.
Barikalla.
Alhamdulilah.
Man dama doon laajte. Allo.
Waaw, allo.
Waaw, dama doon laajte, ma ne. Saar bi ñuy kii pour cat ak lan.
Saar bu ñuy.
Saar bi ñuy jàng.
Waaw.
111.
Waaw.
Pour cat ak làmmiñ.
Waaw.
Ndax mën nañ ko liir su fekkee ne jàppuñu ko?
Ndax mën ngeen ko liir, maanaam ndax mën ngeen ko xool ci téere wax ko?
Waaw de.
Waaw, man waaw.
111.
Mën na nekk, mën nga teg sa téere.
Waaw.
Nga di ko jàng waylun li kulli humazatin lumazatin, nga di ko baamtu ba muy 111.
Waaw.
Soo paree nag nga jàng saar bi, tëje ko juróom-ñaari yoon. Waaye wirde bi mooy 111, mooy ñaari baat yooyu: waylun li kulli humazatin lumazatin. Su la neexee nga teg téere bi, nga di ko xool ci téere bi, nga di ko jàng.
Di ko jàng, waaw.
Waaw, incha Allah, ñoo ko bokk, incha Allah. Nahnu fi intizaarikum kal aadati bi diqqatin wa sururin ala kulli xaal. Xaysuma ittasaltum bina xaalan satajidunana xaadiran kal aada. 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Mbokk yi, ñu ngi noonu, ñu di leen bàyyi xel ci numéro yooyu nga xam ne moom la ñu tudd léegi, fas yéene ànd ak yéen comme niñ koy defee ci alxames bu nekk ci waxtu wi. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ustaz, ñu ngi ziar.
Yàlla yàlla nangu ziar, alhamdulilah.
Ñu ngi rafetlu waxtaan bi.
Wallaay ndeysaan, ñoo ko bokk.
Di leen ñaanal Yàlla yokk leer ak wér.
Amiin bi jaahi nabil karim.
Yàlla dëgëral taxawaay bi, ndax li ngeen ñi baaxee nii, tabaarakallah, ñu ngi ciy sant lool.
Amiin yaa rabbal alamin.
Di am kontaan lool ci li ngeen di
Wallaay wallaay, ñoo ko bokk, ñoo ko bokk.
Bi ma lay jot si léegi rek, dama fekk ngay jeexal ci waxu ñetti ndox yi. Ma doon sàkku rek di ñaan rek nga baamtuwaat ci tuuti rek, ndax wa shams bi daal laa bëggoon a xam lim gi ñaata la.
Incha Allah, dinañ ci jaaraat léegi, incha Allah.
Loolu laa bëggoon a xam ak tamit fexe ba am numéro bi.
Waaw, te ligne bi ki ci régie bi jox la numéro bi léegi, incha Allah.
Baax na, jërëjëf.
Waaw, dinañ ci ñëwaat léegi, incha Allah. Mi ngi noonu, 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Yumkinukum an tattasiluna xaalan bi haadayni raqmayni fi izaati RFM. Ngeen mën a ànd ak ñun ci léegi ci ñaari numéro yooyu. Su ngeen wootee di ngeen ñu jot, incha Allah, ànd ak yéen ci seen émission bi ñu leen di defal alxames bu jot ci waxtu wi. Mbokk mi, ñu ñëw ak yéen ci li mbokk mi laaj léegi, bëgg ñu baamtuwaat ko ci wa samsi wa duhaaha. Wa samsi dinañ ci ñëw incha Allahu, ndax njëriñam bari na. Ñu jël ki ci ligne bi. Salaamaaleykum, allo.
Waaw, Baye Abdou Karim Ba.
Waaw.
Maa ngi lay ziar bu baax.
Yal na Yàlla nangu ziyaara, alhamdulilah.
Ñu ngi lay ñaanal Yàlla bu baax a baax a baax.
Amiin yaa rabbi, yal na Yàlla nangu.
Waaw, sa numéro de laa yittewoo woon.
Waaw, teel ligne bi, ki ci régie bi jox la ko léegi, incha Allah.
Waaw.
Incha Allah. Mbokk mi, bu la Yàlla mayee ndoxu teen, ndoxu taw, ndoxu dex, mu ñetti ndox yoo xam ne benn bu ci nekk, mbokk mi, bu ñu xamoon li ci nekk, dinañ ko bàyyi xel bu baax, ndax benn bu ci nekk bokkul ak moromam fa muy jóge. Ñu bàyyi ci xel. Su ko defee ñu nug tàng, baxal ko ba mu bax, wala ñu nuggal ko ba mu tàng, nga bàyyi ko ba mu xaw a dal tuuti ba sa yaram man koo dékku.
Nga jàng wa sams wa duxaaha, nga jàng ko 15 yoon, nga ëf ko ci ndox moomu, sangoo ko, di ko sangoo bés bu nekk, nga sangoo ko ba muy toll ci 15 fan, li commencé ci bopp bi ba ci tànk yi. Lu mu fa fekk ci jàngoro, ci metit, lu la jaaxal, loo yëg ak loo yëgul, lépp dina la ko saafaraal bi ahsanil wujuh, wa ma zalika ala llahi bi aziz. Mbokk mi, yamul foofu rek, ndax am na yeneen ak yeneen yoo xam ni incha Allah ci ñetti ndox yooyu dinañ ci ñëw wax leen yeneen njëriñ yi nga xam ne moom la ñetti ndox yooyu làq, te benn bu ci nekk dinañu fas yéene ànd ak yéen wax leen njëriñ yi ñett nekk ci ñetti ndox yooyu, waaye wax leen it wasamsi wa duhaaha lan moo ci nekk ci ay njëriñ yëpp, ndax du lool rek moo ci nekk. Yii benn la ci njëriñu wasamsi wa duhaaha, waaye ndox yi it lii benn la ci njëriñu ndox yooyu ñu tudd léegi, muy wasamsi wa duhaaha wal qamari iza talaaha wannahaari ida jallaaha walleyli ida yaxshaaha wassamaa wa ma bannaaha wal ardi wa ma taxaaha wa nafsin wa ma sawaaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaaha qad aflaxa man zakkaaha wa qad xaaba man dassaaha kazzabat samuudu bittaqwaaha is inba'asa ashqaaha fa qaala lahum rasulullah naaqata Allahi wa suqyaaha fa kazzabuuhu fa aqaruha fa damdama alayhim rabbuhum bi zambihim fa sawaaha wala yaxaafu uqbaaha. Ñi bàyyi ci xel. Kon mbokk mi, mi ngi noonu, muy lu am solo lool ci diggante yi ndox ñu tudd léegi. Waxoon nañ leen ne al insaan la budda an yatadarra ila Allahi baakiyan mustaatafan kaman taqaabala maa al mawtu wajhan li wajhin. Gis nga jaamu Yàlla ngoog, mbokk mi, dafay laaj toroxlu jëm ci rabbu samawaati wal ard. Ñaanit boo koy def, melal ni ki ngay ñaan mi ngi taxaw sa kanam, nga di ko xool, mu di la xool, donte nekkul sa kanam. Di nga am shuur aatifi aw shuur jismi, di nga am yëg-yëg ci sa yaram ne ka annani araahu walaw lam akun araahu, ka annani araahu, donte gisuma ko sax, waaye yëg naa ni sama yaram dafa mel ni maa ngi koy gis te di ko xool. Gis nga mbokk mi, àdduna bi ñu nekk nii di ci dund, du ñun rek ñoo fi nekk. Lu jara bàyyi xel la. Ñun dañu yaakaar ni ñun rek ñoo fi nekk, du ñun rek ñoo fi nekk. Dafa am ñu ko bokkal ñoo xam ne ñi ñamit ñi ngi fi. Yenn saa yi nga dox sax am ñoo ci taseel, ñi di la moytu bañ nga dal seen kaw. Nañ ci bàyyi xel bu baax. Yàlla foo yaakaar ne dara new fa rek, dara nga fa. Sawaan alimnaahu aw lam naalamhu, moo xam-xam nañ ko wala xamuñu ko, waaye foo yaakaar ne dara amu fa rek, dara nga fa. Waxal ne gisuma ko wala santiruma ko, muy lu jara bàyyi xel. Kon mbokk mi, mi ngi noonu, mbir mangoog, nañ ci bàyyi xel. 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Salaamaaleykum, allo.
Allo.
Waaw, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, soxna
Man maa woote woon, dama bëggoon xam ne dag ma fàtte.
Aha, ban la woon?
Man maa gént woon, ma naan si beneen monde la ñu nekk.
Waaw, fàttewuñu ko, dañu dafa tolloog rek comme que tey du émission gént, dañ koy denc ba waaw, xam nga suba la ñuy def émission gént.
Ah, ok.
Waaw, suba bu ma demee ci émission bi, noté nañ ko, ñu leeral ko ba mu leer, nga bàyyi ci xel.
Ok, d'accord, merci.
Incha Allah. Ñu bàyyi ci xel senaati bi zalika, incha Allah dinañ ñëw suba incha Allah ci émission tafsirul axlaam, gën koo leeral bu baax.
Tey nag ñu ngi ci manaafi al quran al azim, les vertus du Coran, ci la ñu nekk incha Allah. Waaye du tey ñu tënk ko rek, ndax li kulli insaan xaajatuhu fi lxayaati ala kulli xaal, nit ku nekk ak li ko soxal ak li ko yitteel, ñu bàyyi ci xel. 88 628 14 14. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, sëñ bi, ñu ngi lay ziara.
Ñu ngi lay delloo ziar de.
Alhamdulilah.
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 Man de sa numéro laa yittewoo.
Waa, teel ligne bi, ki ci ligne bi dina la ko jox léegi incha Allah. Mi ngi noonu, ñu bàyyi ci xel ala kulli xaal, muy ñetti mbir yoo xam ne benn bu ci nekk dafa am solo. Waaye it du tee ñu fàttali mbokk yi li ñu ki nga xam ne kii moom it ñaanoon na ñu yokk gën koo leeralal Allahu yaa qaadiru bi ci 999, ndax ñaan gi nee na sopp na lool ba ko teewlu. Allahu yaa qaadiru, waxoon nañ leen ne moom it su ngeen koy jëfandikoo da ngeen di def ñeenti rakka. Rakka bu ci nekk nga def benn fatiha, juróom benni alam nashrah laka sadrak. Soo paree nga def 100 yoon astaghfirullah alazim. Ba pare nga def salaatu ala nabi 100. Ba pare nag nga door a wird allahu ya qadir 999. Ba pare nag nga jël ñaan gi, ñi di ko teewlu bu baax, muy allahumma ya awwalu ya axiru ya zahiru ya batin. Allahumma ya awwalu ya axiru ya zahiru ya batin, ya qaadiru ya muqtadiru ya qawiyu ya matin ya jabbar ya qahaar, aslih umuuri wa kassir xayraati waqdi xawaaiji zahiran wa batinan, innaka ala kulli cheyin qadir. Ñi baamtu ñaan gi ndax ñi ko bëgg a teewlu mën ko teewlu bu baax, ak ñi nga xam ne ñi dañ ko bëgg di noté mu bañ ko, ñu bañ koo fàtte. Allahumma ya awalu ya axiru ya zahiru ya batin ya qaadiru ya muqtadiru ya qawiyu ya matin ya jabbar ya qahaar, aslih umuri wa kassir xayraati waqdi xawaaiji zahiran wa batina, innaka ala kulli cheyin qadir. Mi ngi noonu, nga baamtu ko juróom-ñaari yoon ginnaaw ba pare ci zikr bi, mooy wird bi ngay wird allahu yaa xaadir, moom ñaan gi nga koy tëje. Kon dañ ko doon fàttali rek ñi nga xam ne ñi dañuy bëgg saa su ne bu ñu ñëwee ñi teewlu ko, muy laam solo lool, di lu jara bàyyi xel. Beneen bi it ñu bàyyi ko xel muy mbokk mi nga xam ne bii dafa doon ñaan ne dafa bëgg ñu wax ko lan moo baax ci njaay, ak booy jaay dara bëgg Yàlla dimbali ci mu gaaw a jar. Nañu dem ci suratu Yasin wal Quraanul Hakim. Am na fu Yàlla di waxee naan: bismillahi arrahmani arrahim, wa jaa min aqsa almadina rajulun yasaa, qaala yaa qawm ittabicu almursalin, ittabicu man laa yasalukum ajran wa hum muhtadun. Ñu baamtu ko: wa jaa min aqsa almadina rajulun yasaa, qaala yaa qawm ittabicu almursalin, ittabicu man laa yasalukum ajran wa hum muhtadun. Soo amee sa bitik wala sa jaayukaay, dee ko ci jàng. Bu dee ci bitik bi, nga dugg ci biir bitik bi jàng ko ci, génn ci biti bunt bitik bi jàng ko ci. Yàlla ci mbaaxam, fu waay ne tey jëndkat te yittewoo marchandise dina la seetsi. Muy laam solo, ñu baamtu ko: wa jaa min aqsal madina rajulun yasaa, qaala yaa qawm ittabicu almursalin, ittabicu man laa yasalukum ajran wa hum muhtadun. Muy laam solo, Nga di ko jàng 66 fii kulli sabaaxin, suba su nekk, balaa ngaa tëjji sa bitik wala balaa ngaa lal say bagaas, nga jàng ko 66 fois, muy 66. Wa jaa min aqsal madina rajulun yasa qaala ya qawm ittabi'u almursalin ittabi'u man laa yasalukum ajra wa hum muhtadun. Muy lu am solo lool ci ma fil bay'i wa shiraa'i, muy lu am solo lool ci diggante jënd ak njaay. Gis nga nag, beneen bi ci tegu mooy mbokk mi laaj mbiri kayit. Mbiri kayit daal, mbokk mi, moo xam visa laak yeneen yi ci tegoog ya ci tegu yépp, jiitalal ñaari ñiy wax. Sooy dem di ko wuti, jàngal lii ñuy bëgg a wax, muy bismillahi arrahmani arrahim: wa tilka xujjatuna aataynaha Ibrahima ala qawmihi narfau darajata man nasha inna rabbaka xakimun alim. Wa wahabna lahu Isxaq wa Yaqub wa kullan hadayna wa Nuuhan hadayna min qablu wa min zurriyati Daawuda wa Sulaymana wa Ayuba wa Yusufa wa Musa wa Harun wa kazalika najzi almuhsinin wa Zakariya wa Yaxya wa Isa wa Ilyasa kullun min alsalihin wa Ismaila wa Yasaa wa Yunusa wa Lutan wa kullan faddalna ala alalamin. Nga jàng ko 33 yoon avant ngay dem di wuti li ngay wuti. Waaye boo demee bàgg ci béréb ba, balaa ngaa lijjanti dara, balaa nga wax dara, jàngal 33 yoon. Waxul rabbi adxilni mudxala sidqin waxrijni muxraja sidqin waj'al li min ladunka sultaanan nasira. Gis nga haazayni al ayatayni al karimatayni sharifatayni fi xayaati al insaan, ku ci jàpp ku ne, mbokk mi, li ngay laaj di ko yootu, incha Allah Yàlla dina la ci defal lu kawe sa njort. Ñu bàyyi xel baamtuwaat numéro yi ci 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Ñu di leen bàyyi xel ci ñaari numéro yooyu xaalan, incha Allah. Ñu baamtu ko muy bismillahi arrahmani arrahim: wa tilka xujjatuna aataynaaha Ibrahima ala qawmih narfau darajata man nasha inna rabbaka xakimun alim. Wa wahabna lahu Isxaq wa Yaqub wa kullan hadayna wa Nuuhan hadayna min qabl wa min zurriyatihi Daawuda wa Sulaymana wa Ayuba wa Yusufa wa Musa wa Harun wa kadhalika najzi almuhsinin wa Zakariya wa Yaxya wa Isa wa Ilyasa kullun min alsalihin wa Ismaila wa Yasaa wa Yunus wa Lutan wa kullan faddalna ala alaalamin. Nga jàng ko 33 fois. Soo demee it ba toll foofa, fa nga koy lijjante ji ak fa nga koy waxee ji ak ña ngay jëflanteel, nga bàyyi xel di baamtu 33, muy bismillahi arrahmani arrahim: wa qul rabbi adxilni mudxala sidqin wa axrijni muxraja sidqin waj'al li min ladunka sultaanan nasira. Gis nga mbokk mi, ñaari aaya yi day loo ci ñaan rabbu samawaati wal ardi ci mbiru kayit ak yeneen yi cay tegoog ya ngay lijjante, ku nekk ak la la yitteel, nga bàyyi ci xel, incha Allah Yàlla dina la ci defal lu kawe sa njort. 88 628 14 14. Salaamaaleykum, allo. Waaw, xam naa ligne bee bari xat-xat rek, waaye du tee ñu ngi leen di bàyyi xel, di leen nemmeeku, di leen teewlu ci ñaari numéro yooyu ñu tudd léegi, ngeen mun ci ànd ak ñun xaalan, incha Allah. Su ko defee ñu jëkk ci ligne bi. Salaamaaleykum wa rahmatullah, allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Oustaz, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Yàlla na Yàlla nangu ziyaara, mbokk mi.
Jërëjëf waay, damaa soxla woon sa numéro waaye.
Waaw, bul coupé, teel ligne bi, léegi ñu jox la numéro bi.
Jërëjëf.
Incha Allah. Mi ngi noonu. Fal na mudda aydina ila Allahi azza wa jalla. Huwa.
Wa rajaa'i wa rajaakum wa rajaana wa rajaa kulla man fi wajhil ard. Nañ ci bàyyi xel, Yàlla de mooy suñu yaakaar ñun ñëpp. Moo tax nag fal na mudd aydina ilallahi azza wa jalla wa natadarra ilayhi amaamahu baaken mustaatafan kaman taqaabala maa al mawt wa shanli wa shin. Gis nga, mi ngi noonu, jullit day tàllal loxoom rabbu samawati wal ard. Ñu bàyyi ci xel, mbokk mi, yërmande Yàlla rek moo fi nekk. Ñu jël ki ci ligne bi te ñëw. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Allo.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ bi, sa numéro laa soxla woon.
Waaw, bul coupé, ki ci ligne bi jox la numéro bi léegi incha Allah. Laysa lana siwa rahmatallahi, yërmande Yàlla rek la ñu am. Kon boog mbokk yi, bu ñu jaaxlee nañu dellu ci rabbu samawati wal ardi. Suñuy bopp bu tëjoo, nañ ko diis rabbu samawati wal ardi. Suñu amee lu ñu naqari, lu ñu jaaxal, nañ ko delloo ci rabbu samawati wal ardi. Asallahu an yab'asa alayna maqaman mahmud wa ma zalika ala llahi bi aziz. Ñu jël ki ci ligne bi te ñëw. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Allo, allo. Waaw, xam naa ni ligne bi xat rek, waaye du tey dina àndaat ak ñun, ndax ñi ngi koy teewlu di ko bàyyi xel ci ligne bi ci 88. Allo, allo. Waaw, 88 628 14 14 wala 88 628 14 15, ñi di leen bàyyi xel ci ligne bi. Ala kulli xaal, ngeen mën a ànd ak ñun, ñu ànd ak yéen ci seen émission Les vertus du Coran, comme niñ ko daan defee ci alxames bu jot ci waxtu yi. Mbokk yi, mi ngi noonu, ñi bàyyi ko xel, muy lu am solo lool, muy waxul rabbi adxilni mudxala sidqin wa axrijni muxraja sidqin waj'al li min ladunka sultaanan nasira. Ñi bàyyi ci xel 33 ci diggante wa tilka xujjatuna ak ba aaya boobu, muy la am solo. 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Xam naa ni réseau bi bari xat-xat, waaye du tee mën nañu ànd ak ñun balaa ñuy jeexal. Ñi jël ki ci ligne bi. Salaamaaleykum. Allo, allo.
Allo, allo, oustaz.
Naam.
Dama doon laaj kii. Appelez-moi ayatul risque yi. Comme laqad karamnaa bani Adam.
Waaw.
Waaw.
Ñeenti ayati.
Waaw.
Waaw.
Ayatul risque yi, waaw.
Waaw, da nga bëgg ñu baamtu ko?
Ah.
Da nga bëgg ñu jaaraat ci?
Waaw, ñu jaaraat ci, waaw.
Waaw, incha Allah nañ ci jaaraat léegi incha Allah. Jërëjëf. Mi ngi noonu, xanaa kay dañ koy jaaraat rek daal di tëj, ndax xam naa ni waxtu wi mu ngi ñuy bëgg a dab. Ñu tuddal ko ay yooyu mu yittewoo, door a tàggatoo ak askan wi. Ñu teewlu ko, mooy bi ci jëkk mooy bismillahi rahmaani rahim ci nekk ci suratu Isra yi. Ñu bàyyi ci xel, fas yéene ko teewlu ànd ak ñeen, muy ñeenti ayatul fatxi, ñeenti aay yi nga xam ne ñooy aay yi nga xam ne wa ala kulli xaal ko ci téye ku nekk, Yàlla defal la lu kawe sa njort ci wàllu ubbeeku, ci wàllu wërsëg. Ñu teewlu ko bu baax, fas yéene ko leeral ci ñi nga xam ne ñi wa ala kulli xaal ñu ngi ñu ciy bàyyi xel ci waxtu wi, saa su ne ci waxtu wi. Incha Allah ñu fas yéene ànd ak yéen ci ñaari ay yooyu mbokk mi yéene léegi di ko laaj, bëgg ñu indi ci ay leeral. Balaa ñoo jeexal, ñu fas yéene ci jaaraat pour askan wi mën ci jëriñu bu baax. Mbokk mi, ñu ñëw ci aaya bi mu laaj léegi, ci fas yéene ci indi ay leeral ala kulli xaal, muy bi nekk ci sóoratu Isra, Muy commencé ci 79 ba 80, ñi bàyyi ko xel, muy lu jara bàyyi xel, muy bismillahi arrahmani arrahim, muy walaqad karramna bani aadam wa xamalnaahum fi lbarri walbahr wa razaqnaahum min altayibaati wa faddalnaahum ala kasirin mimman xalaqna tafdila. Ñu baamtu ko: walaqad karramna bani aadam wa xamalnaahum fi lbarri walbahr wa razaqnaahum min altayibaati wa faddalnaahum ala kasirin mimman xalaqna tafdila. Mooy bu njëkk bi, nga di ko def 777. Ñaareel bi, bi ci tegu ba tey ci suratu Israa, mooy bismillahi arrahmani arrahim, wa qul rabbi adxilni mudxala sidqin wa axrijni muxraja sidqin waj'al li min ladunka sultaanan nasira. Ñi baamtu ko: wa qul rabbi adxilni mudxala sidqin wa axrijni muxraja sidqin waj'al li min ladunka sultaanan nasira. Mooy bi ci tegu, ñi bàyyi ci xel, nga di ko def 666. 666 moom nga koy def. Ñetteel bi mooy bi nekk ci soratu Naxli ci 79 ba 80, muy bismillahi arrahmani arrahim, wallahu jaala lakum min buyutikum sakana wa jaala lakum min juludi al an'ami buyuta tastaxifuunaha yawma zaanikum wa yawma iqamatikum wa min aswaafiha wa awbaariha wa ashcaariha asaasan wa mataan ila xiin. 313. Ñeenteel bi mooy bismillahi arrahmani arrahim, wallahu jaala lakum mimman xalaqa zilaala wa jaala lakum min aljibaali aknaana wa jaala lakum sarabila taqikum alxarra wa sarabila taqikum baasakum kadalika yutimmu llah nicmatahu alaykum laallakum tuslimun. 314. Mbokk yi, ñu ngi jéglu xat-xataayu waxtu wi. Incha Allah dañuy ñaan Yàlla alxamis bu jot ci waxtu wi ñi ànd ak yéen. Ñu ngi jéggalu xat-xataayu waxtu wi, di ñaan Sénégal Yàlla fi Yàlla def jàmm. Allahuma rabbi samaai wal ard, ya man ismuhu la yunsa abadan wa nuuruhu la yadfa wa mulkuhu la yaxulu wa arshuhu la yazulu wa kursiyuhu la yataxarraku, ya ilahi, salli ala nabiyika wa xabibika wa rasulika salaatan taftax lana biha abwaab alrida waltaysir wa tuxliqu anna biha abwaab alcharri waltaasir wa taqdi lana biha jamia alxawaij wa takuna lana biha waliyan fi dunya wal axira, ya rab, ya ilahi, anta waliyuna fa nicma almawla wa nicma annasir. Subhana rabbika rabbil izza amma yasifun wa salaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
يبين لنا ما لونها. قال إن.